Mbokk yi, ñu ngi fii ba léegi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Septième combat.
Combat.
Septième combat de la soirée. Combat bi noonu mag bi dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme ak Jam Thierry. Waaye nu am ci biir Farouz numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Cargo bu Malika. Farouz moo nu wan ginnaaw nii.
Cargo bu Malika.
Farouz numéro 2 moo nu wan ginnaaw. Cargo bu Malika lanu jàkkaar lool, mbokk yi. Septième combat de la soirée, mbokk yi. Farouz numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Cargo bu Malika, mbokk yi. Ñu leen di fàttali ne rek yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ndeysaan, Cargo bu Malika face à Farouz numéro 2.
Numéro 2 face à Cargo bu Malika.
Mbokk yi, cinquième combat de la soirée. Ñaari xale yi dox nekk ci digg géew bi mooy Farouz numéro 2 ak xale bi nga xamante ne ndeysaan mooy Cargo bu Malika, mbokk yi. Waaw.
Cargo na def attention.
Am nanu Cargo.
Farouz si taxawaay bi dafa pare pour xeex.
Wallaay ndeysaan.
Dafa bëgg a liggéey ci rallonge am.
Parce que dafa xam ne moo sut boy bi.
Waaw, moom moo ko sàcc rallonge tuuti.
Moo tax xale bi na def attention ci moom.
Cargo il faut mu def très attention.
Soo sànni na léegi moom Cargo.
Waaw, mi ngi jéem a déclencher bagarre bi.
Waaye Farouz mi ngi koy riposte, xool ko ci ay bët.
Ndeysaan.
Dafa bëgg bu déclenché rek mu remise ko.
Loolu la bëgg.
Na moytu loolu.
Moo tax Cargo cokkaas.
Attention.
Songu la bëgg.
Attention Cargo.
Farouz boo xoolee dafa liggéey tànk yi.
Cargo dafa bëgg a song.
Waaw, loolu la bëgg.
Buntu rek lay wut.
Buntu lay wut.
Ku bu mu yëkkati rek pour song ko la moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg, boo xoolee ci taxawaay bi, Alaaji Mbay.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga.
Attention.
Gis nga, mi ngi ci bagarre.
Soo dàq na ko.
Ndeysaan.
Dàq na ko te xam na ne moom luur la.
Gis nga.
Bëggul sàq rek.
Dëgg la.
Soobu ci moom. Moo tax day def inde di ko wut, di ko cokkaas.
Cargo li muy bëre baaxul na. Booy bëre ku la sut rallonge. Waaye lim la sutee bariwul. Doon def ay retrait.
Da ngay moytu lool.
Arrangé.
Wallaay ndeysaan.
Pour door taxaw ci surface am tax la remiser.
Moom instant bi dafa war a xool waa ji rek.
Ndeysaan.
Fu mu yëkkatee ku jëm ci moom, mu jéem a jàppante ak moom.
Dëgg la.
Ndeysaan, njagaa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ñun bu ñuy dund lamb yaa tax. Ndax yow ndaanaan nga. Expert nga ci lamb.
Alaaji Mbay.
Nan la bàyyi xel bu baax.
Kontaan naa ci Ndeysaan, dëgg la.
Te lamb da la soxla. Nu ngi lay wax happy birthday rek ci sa bés bi.
Jërëjëf.
Di la ñaanal gudd fan ak wér rek ci barke yonent bi. Lépp loo nga xamante ni soxla nga ko ci lamb rek, yàlla na la ko suñu borom defal.
Dëgg la, Alaaji Mbay.
Ndeysaan njaga. Kooku mooy Njaga Sar.
Kontaan naa ci yow. Démb la woon sama anniversaire la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Njabootu làmb yëpp souhaité nañ ma ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vocal nañ ma, message nañ ma.
Lu am solo la.
Nañ ma ay vidéo.
Wallaay ndeysaan, Njaga Sar nit ku baax la.
Am na 18 ans.
Wallaay ndeysaan.
Ndiaga Sarr am na 18 ans.
18 ans ci ren.
Ndeysaan, am na 18 ans, ndeysaan. Ay xale.
Léeg-léeg ma seen mbër mu naan ma sama nijaay nga sama papa ba léegi yéen jóg leen foofu.
Xale bu ndaw nga, 18 ans nga am.
Ma fere yàqu Seydina.
Yaay xale, yaa ëpp doole.
Loolu dëgg la.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Ndeysaan, mbokk yi.
Waaw, 18 ans.
Ñu ngi am ci géew bi rek, ndeysaan.
Waaye anniversaire.
Cargo bu Malika ak ki nga xamante ne mooy Farouz numéro 2 ba léegi. Waaye Farouz day dox rek inde di ko wuti.
Mais round d'observation bi commencé yàgg ah.
Waaye Combat bi day yàgg.
Round d'observation bi mi commencé yàgg.
Parce que boy bi moom Cargo.
Cargo, waaw.
Li mu bëgg mooy Farouz déclenché coup pour mu mën a jàppante ak moom, parce que xeex bi arrangé wu.
Noonu la Mu ak moom ci Loolu lay wër.
Loolu la bëgg.
Cargo mi dafa bëgg a piéger kii di Farouz.
Ko bëgg a piégé.
Moo bëgg a piéger.
Congo bi lay wër. Waaye dafa ko bëgg togg ba mu ñor mu doog a song, parce que dafa bëgg xaar ba boy bi yëkkati coup jëm ci moom. Mu songoo mu
Loolu la fa demee. Dafa mën a bëre nag, dafa mën a bëre Cargo.
Bërekat la.
Cargo Malika dafa mën a bëre.
Maanaam la boo ko gisee taxawaayam nga xam ni bërekat la, ta xale bu am fit la.
Mën a bëre. Moo fi këppoon Yelwaan Amar Naar.
Xale bu am fit la.
Waaw.
Ndeysaan, Farouz numéro 2 ak ki nga xamante ne ndeysaan Farouz numéro 2 déclenché na soxna léegi. Cargo door na léegi crochet waaye dalul. Farouz siggi na léegi, arbitre bi àtte na leen. Waaye Souleymane, danaa ci profité rek ndeysaan nuyu association bu mag boobu Nekk ca Samsam ñu koy wax nekk ca. Ah, arbitre bi sifflé waat na. Souley nanu dem ndeysaan ba combat bi jeex ndeysaan. Farouz numéro 2 ki nga xamante ni ndeysaan, Farouz numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Cargo bu Malika, ñoom ñaar. Farouz numéro 2, Cargo bu Malika. Léegi nu bëre 5 minutes, dara xewagul, cong amagul, kurpeñ dalagul. Bu doon lambi jigéen sax jeexul.
Mi-temps, c'est la mi-temps.
Léegi ñu mi-temps.
C'est la mi-temps, 5 minutes mi-temps.
Mi-temps nanu. Benn combat lan fi mi-temps wul, muy diggante Mbaye Tine ak Bolo.
Yëpp mi-temps.
Combat yi des yëpp dañoo mi-temps. San del si nanu mbokk yi ci diggante Cargo bu Malika ak Farouz numéro 2. Bëre nanu ñoom ñaar 5 minutes, del si waat nanu, war a bëre waat yeneen 5 minutes. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan. Ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy ndeysaan. Mbokk yi, dellusiwaat nanu arène nationale. Diggante jàppante nanu ñoom ñaari xale yi, Farouz numéro 2 ak xale bi nga xamante. Attention, attention, attention Farouz, attention Farouz a ngi door ci suuf. Farouz numéro 2 mi ngi door ci suuf, waaye xale baa ngi wut a jàpp rek ndeysaan. Farouz numéro 2, Farouz a ngi noonu numéro 2. Farouz numéro 2, Farouz numéro 2 ak Cargo bu Malika. Ndeysaan, may noonu waaw ak délégation. Attention, attention, Farouz koy door, Farouz a ngi door, Farouz a ngi door. Ndeysaan Cargo, Farouz dafa xaw a diis si moom, Farouz dafa xaw a diis si moom, waaye xale bi am na jom, mi ngi bëre.
Il est temps ñu def effort ah.
Mi ngi bëre.
Parce que première mi-temps bi.
Ndeysaan.
Mais mi-temps bi mën naa ne bëri nañu effort noonu.
Wallaay ndeysaan.
Donc deuxième mi-temps.
Deuxième mi-temps la nekk nii. Farouz numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Cargo bu Malika. Attention, attention, attention mbot ma, attention mbot ma, attention Cargo, attention Farouz. Ah, lamb ji day jeex fii, lamb ji am naa yaakaar mu jeex fii. Dem nanu, mbot na koy. Cargo, Cargo dellu yokk na ko, daan na ko. Farouz daan na Cargo. Waaw waaw, Farouz daan na Cargo, Farouz daan na Cargo jël bu amul benn weram. Ndeysaan, Farouz daan na Cargo jël bu amul benn weram.